Ñu nuyuwaat leen bu baax, mbokki internet Dakar Live TV. Tey nag ñu ñëw fii ci Jëppal, fekk fi benn mbir moo xam ne fii la xewee, mbir mu doy doy waar. Genn gone bu tudd Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye, ñu daal di koy faat, mu ñàkk bakkanam. Dañuy bàyyi rek ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam, ñoom ñu fekkee bile mbir, ñu daal di ñuy expliquer nu mu daal di demee, wax ñu nan la xewee, nu mu def ba bakkanam daal di rot. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu leen di fay, leen delloo seen wàccuwaay. Dañoo amoon fii benn problème quoi, suñu benn mbokk, suñu raq, maanaam suñu nit kuñ jege, nit bu ñu jege, maanaam koo xam ne suñu lépp la, bilaa wala taalaay. Fii nii ñu fi ñu nit ñi dañoo wàññeeku sax biñ ko yëgee ba léegi. Chaque jour nit fu nekk lay jógee di ñëw, ndax booy bi booy bu baax la quoi, nit ku yéeme, koo xam ne amul problème ak kenn. Ñu faat ko si naa Mali foro ni ko mooy am 17 ans, da doon jàng, waaw. Ñu faat ko faat bu soxor bu ñaaw. Nga jël nit, bant yi ñuy téye miir yi, bant yi ñuy téye miir yi, nga jël dóor ko sa doom moromu nit, xale bu ndaw. Ki ko dóor mën na ay 30 ans la ko magee. Xeeñuwul, jotewu, booy bi waxul ak moom, xamu ko, xamu ko sax. Moom papi la tudd, booy bi ki mu àndal papi la tudd. Mu woo papi, papi ñëw, grand bee ne papi laa, papi laa tudd, looy yuuxoo sama tur si guddi gii nii noonu. Waa ji saaga ko, booy bi fayu, ndax góor la tamit day fayu. Mu fayu, waa ji jàpp ko, dóor ko. Am na beneen booy bu ko njëkk a dóor kóol si bët fii. Booy boobu toon tamit du ma tudd seen tur. Waaw, am na ku ko njëkk a dóor suufu bët bi. Waaw, ñaari nit ñoo ko gaañ. Waaw, léegi nag ñu ngi sàkku police def seen liggéey quoi, ndax yàgg na. Lu ñu soxla ñu ñëw jël si ko fii nii. Xam na lu ñu leen war ñoom, lu ñu soxla bu ñëwee ñun nañ leen ko wax. Waa ji fi mu fu tracam yi muy bàyyi yëpp, yi mu bàyyi nii, ñu ngi ay tracam yu mu bàyyi nii. Bu police ñëwoon ñu wax ko li mu soxla, moom mu teg benn pas jàpp waa ji. Waaw. Cheikh Amadou Bamba, Cheikh Amadou Bamba ni ku yéeme, billaahi. Du am, xamantewuñu, musul am, xamantewuñu. Mu fat ko, jël baxanam ba pare, ñu ñëw seen koñ di laajte ñu dëkk si waa koñ bi, ñoom ñu mel ni xamuñu. Liberté 4 lañ ko ree, boo jégee tali bi nii. Waaw, ñoom première chose bu ñu njëkk a fàtte rek tamit, waa Liberté 4, ñoom booy biñ koy rey, buñ ko teeloon dimbali amaana du demee nii. Mais waaw, deewul, taxaw na foofu tuuti ba ñu yóbbu ko. Billaahi.
Ayca, ñu jox ki nga xam ne rek moom it mën na ci daal di àddu.
Waaw.
Ci li nga xam ne fee bi ñu wax moom ki ñu rey Liberté 4, mu nekkoon seen xarit, ngeen bokkoon benn koñ.
Waaw, comme kii nu mu ko waxee rek, loolu laay waxaat rek. Kooku amuloon benn problème. Billaahi, borom baax loon, foo ko fekk mi ngi reetaan. Cheikh Bamba mën naa ne sax fii nii boo fi doon lim ñoo xam ne seen xol moo gën a rafet, da nga ko siy boole. Amul benn problème, billaahi. Nekkoon ndaw, ah, amoon avenir, barki alxuraan. Booy
bi ñu leen waxee lan ngeen, naka ngeen réagir?
Non, métti waa de, ñëpp la metti loolu, àdduna ñëpp la metti, kooku ñëpp ko xam.
Jéemoo leen dem police ci guddi gi wala police def descente fi nga xam ne rey nañ ko?
Waaw, sapeur moo ko jël si. Papa xale bi nag mi ngi doon wax waaw pour police ñu def seen liggéey. Te gars yi tamit ñu insister si leen si peine de mort bi, ñu bàyyi comme bu ñu jàppee criminel bu ñoo xam boo leen jàppee dañ leen war a tëj ay lu bëri, ñu leen tëj ay 1 an, 2 ans yooyu noonu, bàyyi la ñu gën leen gitaar si mbedd bi. Di wax police ñu def seen liggéey, jàpp kii tëj ko, kii da nga ko war a tëj ba damu caabi bi, sinon li day wëy. Waaw.
Justice pour Cheikh Amadou Bamba,
billaahi.
Léegi nag yéen di ngeen wax way juram, ñoom ay way juram lan ban jéego lañ ci dox? Parce que nag ku ñu faat da nga war dem porter plainte, da nga war dem yóbbu yi nga xam ne moom mooy tax ñu mën a dem jàpp nit ki.
Waaw, porter nañ plainte kañ, loolu kañ mënul ñàkk.
Mais bu ñu porter plainte te kii mu ngi wax ne am nañ loo xam ne mën na firnde tey dinañ jàpp waay.
Waaw, loolu pour enquête, seen enquête la xamoon, dañoo war a def ñoom lu ñuy wax enquête. Loolu ñun mën nañ leen jàppale si loolu comme témoin yu ko fekkee. Fii am na ay témoin yu ko fekkee ñoom. Waaw, am ñi ngi fi, benn ngi nii, kii ku si mel ni kii nii, ñoom ñoo àndoon. Comme police bu ñëwee war nañ la mën a jàppale seen enquête, ñu jéem a jàpp booy bi ak ñu si bokkoon ak yooyu. Ndax dégg naa du booy bi kese de, man moom fekkee ma ko, mais du booy bi kese. Waaw, ñu ko fekkee mën nañ jàppale police ñu jàpp kii. Waaw, justice, waaw. Te buñ ko jàppee nañ ko tëj, nañ ko tëj lu, waaw, nañ ko tëj lu peine bu duuf bu diis, waaw.
Am na solo. Ñu jox ko nettali nag ci làmmiñu borom la dàqee, moom mi nga xam ne moo fekkee mbir mi, mu dikkal ñu ci fee yi Jotee wala lan? Parce que ñii nag luñ ci mën ci wax rek dañuy wax parce que dañ leen ko nettali. Yow mi nga xam ne yaa fekkee mbir mi, ñu bàyyi nga leeral rek ci li nga xam ne mooy décès bi.
Salaamaaleykum. Bon, affaire bi métti nañu trop ndax Cheikh Bamba sunu lépp la, ñun ñoo doon ànd si lépp. Kon tey bu jékkee jékkee rek jóge fi, dinañu xaw a pénétrer tuuti. Jour boobu nag ñun ñëpp fii lañ toog di kaf, di foo, di ree, ñi duñ ma bàyyi ma fenn. Muy gololoo kee di ko wax ay waxu café, mu ne ñu kañ dem Liberté 4, ma ne ko nañ dem. Léegi bañ demee, man dafa am kenn ku ma demoon seeti, moom mu toog foofu noonu ak xaritam yi. Léegi ba ma àndee kooku noonu di ko gunge Liberté 5, ñu jaar si terrain bi, dégg ko muy coow ak grand bi, affaire yooyu noonu, grand bi di ko néewal doole.
Kon ñoom jot nañu coow.
Coow nañ, grand bi di ko néewal doole, affaire yooyu noonu, coow bi ëpp loxo, beneen booy dugg si, man tamit ma dugg si. Léegi si loolu noonu, ba ko booy bi jamee téléphone bi fii nii, dafa sëgg jàpp bëtam bi di def ni. Léegi ba mu sëggee noonu nag, si la ko fa bett ak bant bi, dóor ko ko mu daanu si saa si. Léegi waa ji, ñun lenn moo ñu jaaxal, nan la mën a def ba rëcc foofu noonu si diggante bu gaaw boobu noonu.
Waa Liberté 4 ñoo ko.
Waa Liberté 4 ñoom ñëpp ñi ngi fa woon, te kenn jéemu si réagir wala dara, taxaw di seetaan. Ñoom ñoo ko jël kon rawale ko, yóbbu ko ba mu dem. Léegi ñun nañ toog bàyyi yoon mu def liggéeyam. Bu ñu ñëwee ma wax seen bi nu mu déroulé A ba Z. Léegi ñun nag ñu ngi leen di ñaan ñoom ñu def seen liggéey. Xamu ko, xamu ko papi ñu def.
Bu ko deful ñu def ko.
Yoon bu deful yoonam, bu deful liggéeyam.
Dal leen de.
Yoon bu deful liggéeyam, Ñun ñu def lu ñu war.
dal leen.
Yoon bu deful liggéeyam, ñun ñu def lu ñu war. Ndax amaana sax mun nañ ko def de, mais defuñu ko ndax dañuy dawal suñu xel, bàyyi yoon mu def liggéeyam. Yoon bu deful liggéeyam nag, ñu ngi leen koy wax de, ñoo koy defal suñu bopp.
Dañoo sonn booba léegi ñuy calmer.
Boobu ba léegi xale bu ndaw amoon avenir, ay parents am yaakaaroon si moom, ñu faat ko, yàq addunaam. Métti nañu trop. La première fois.
Sànq ba léegi yaa ngi wax ñoom ñaar dañoo xamante, ñoom ñaar mosuñu gisante. Yow moom dafa dem taxaw foofu, muy yuuxu ba mu àndaloon ku tudd Papi, moo kii ak ñoo àndoon ak kooku. Léegi mu taxaw di ko yuuxu: "Eh Papi, eh Papi, kan dem ñibbi." Waaye moom mi ngi toog fee lu yàgg, moom mi ngi toog fu sori. Waaye moom dañ koy wax moom toxaru yàmbaa la. Moom amaana booy bu mu koy dóor sax nekkul woon si xelam, ndax moom fu mu toog la toog. Man maa ngi audio boo xamante ne moom moo avoué ne moom moo def crime bi. Waaw, moom audio boobu maa ngi moom moo taxaw fële yuuxu ne ko: "Booy, baa sama tur bi ngay yuuxu." Mu ne ko: "Gannaaw waxuma ak yow, ki yow Papi bu ma àndal moom laay waxal." Léegi waa ji jug ñëw ba si moom, saaga ko. Xam nga nit tamit doo ko fekk mu taw nga saaga mu lay bàyyi. Cheikh Bamba Faye après ñoom ñaar si lañ xeexee. Léegi yow moom muy dem ñibbi, waa ji béy ko ginnaaw, dóor ko ban si bopp. Kooku da ngay ñu fi nekkoon yow fii koñ bi presque mu ne man bu ñuy ànd ba léegi mosu ñoo xeex. Kooku même fii bu ñu fiy jógee, yow suñ mag bii nii lañ doon la doon ñaawal naan ko ay yow damay indi café gaaw ñu naan. Après si la demee nii ñu rey ko si ay fo. Koo xamante ne yaayam moom lay yaakaar, papa moom lay yaakaar, billaa wallaahi wa taala, amoon avenir bu baax, ñu toñ ko ba pare ñëwal ko doole rey ko. Policiers yi nag ñun ñu ngi leen di déglu, ñu yow ñu def seen liggéey, jéem a jàpp kii ndax lii amul enquête, amul dara. Waa ji moom moo ne moom moo ko rey. Ñun la lañ soxla mu dem, ñoom ñu dem jàppal ñu ko. Loolu kese moo si des, loolu kese. Billaahi, te ñu bàyyi kuñ jàpp buñ la téewee ay 1 an, 2 ans ba bàyyi la nga dem. Yow lii moom moo yow lii suñ ko tëjee lu yàgg, keneen même bu demee bay rey nit dina ah lii yow kii su ma ko reyee lii ak lii. Mais léegi Sénégal da ngay yow affaire bi yàgg na ba léegi, yow kooku mi ngi def instant lu ko neex si dëkk bi, ko bu ko neexee sax dem yoonam. Affaire bi na gaaw. Waaw, yow lépp maay ak moom ay vidéo, ay vocal yoo xam ne da doon saaga naan ay fekk leen ma fi ma nekk. Am na muy jooy ñu boy loolu yëpp si comme ça que yow ko rey nit nga may ko temps fi ko fi may temps moom bu toogee boy loolu léegi mu def une semaine booy bi comment la nekkoon instant mi ngi nii ñàkk nañ ko te buñ ko jàpp ñun ñooy perte.
Te xoolal, am na beneen boy bu bant bi dalaale muy ñaari fee.
Ñaari fee. Booy bi génnoon na mais duggaat na comment. Kon xam nga ne mbir yi du ay caaxaan. Waaw, baax na.
Abe abe abe, jëla nga sànni kàddu ga.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sant. Comme ni ko gars yi waxee rek, boo gisee gars yi nga xam ni gars yi am nañ nakar. Boobu léegi ñoom nag ñu ngi bëgg dem foofu nag fayal ko seen bopp. Ñoom mun nañ ko fayal seen bopp, mais koñ bi daa am ay kilifa dem, ñoom ñoo ñëw fii nii waxal ak ñoom, ne leen toog leen dem si guddi ak yeneen jour ak yeneen jour. Booba léegi gars yi ñu ngi wax ak ñoom. Ñoom nag leen lañ bëgg kon dëkk bi dañ ne dëkk yoon la, yoon na def liggéeyam. Sinon booy ni bu ñu aaloo ba dem foofu noonu, maanaam beneen moor sax ñaanuñu ko Yàlla, beneen moor mën na am foofu noonu. Te koñ boobu noonu am nañ fa ay mbokk taalibe, am nañ fa ay xarit, te bëgguñu mu demee noonu. Seytaan dafa bëri doole. Comme ñoom, comme ñii ñoom seen xarit la, ñun moom seen mag lañ quoi. Ñoom yoon lañ bëgg ñu mu def liggéeyam, nañ def liggéeyam quoi. Na boobu léegi gars yi ñoo nekk di leen calmer, mag yi nekk si koñ bi, ndax xam nañ booy bu ñu jugee du baax quoi. Moo tax mu demee nii. Mbooloo bi ngeen fekk fii sax, da ngeen fekk yenn gars yi dem jàngi, mais boo leen fi ñëwoon guddi noonu noonu noonu, mbooloo bu ëpp bii ngeen fiy fekk. Te comme ñoom yoon lañ bëgg mu def seen liggéey, na def yoon def liggéeyam quoi. Waaw, sinon rek ndax muy bëgg a yàgg quoi. Ku rey nit ngeen baax muy nekk si kiyam, te moom du xale, ba nga ko bàyyi mun a def ay pexe ba xam nga ba réer ñu quoi, mooy loolu.